Sosu.
Ku lambu yaa tey daagu fañ la nobe.
Dëgg la.
Ñu ngi koy xamee sax ci misaal, mënu naa la jox turu maçon, mais dama koy yàqal. Duma la jox sax turu borom bâtiment bi. Maçon bi ca Guinguinéo da fondement ba pare war a yëkkati R plus. Bi mu xoolaatee fondement bi, xam na fondement bi dafa dëng, dafa dëng. Mënoon naa teg mu dem mu continuer parce que fondement na ko ba pare. Waaye dafa doon jaay xel mu rëy, fàkkaat ci côté bi, daal di jubbanti fondement bi, daal di teg tabax bi yéeg.
Dëgg la.
Dafa rës après. Kon lépp ca fondement bala, ca départ bala. Ñu bëri ñu ngi koy waxee sànq ci sëy, moo tax forcé baaxul. Forcé baaxul. Saa nga wéet ak si soxna bëgg a def dara bañ am ca. Ah, boo ko forcé rek, macha Allah, da ngeen sos doom joo xam ne ni ëllëg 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 coow ci danaa nekk boo xam ne macha Allah pour mu nekk kuy ku àdduna jekko àdduna mën naa jafe lool. Ci histoire mos na laa nettali benn xale bu góor boo xam ne moom mag la, taaw la, macha Allah, am rakk. Rakk ji moo jekko àdduna, am teraanga ju dul jeex, macha Allah, di dimbale mag ji. Mag ji li ko jaaxal nag moom 300 francs rek lañ koy fay ci koñ bi, nga ci fonce ay bay ay ñax yooyu lañ koy fay, macha Allah. Bi mu ne ba loolu jaaxal ko te rakkam jekko àdduna, mu laaj ko baayam. Baayam ne ko da ngay laaj sa ndey te bu mu la làq li xew. Bu mu ko laajee yaay ji, yaay ji ne ko maa la tooñ, maa ngi jégalu baax. Sa yaay, sa papa dafa ma mës a soxla benn jour, macha Allah, bi ma soxlaa fekke ma leb ay jaaro ca marché ba, 300 francs la ma santage bi nga may jox jaaro yi. Ndax boobu jaaro dafa cher.
Dëgg la.
Ba 300 dafa jafe. Bu mu ko joxee 300 yi, mu soog a ànd ak moom. Kon dafa dakaa jaay boppam, dafa fayee, dakaa jaay boppam, santage papa ji ci la séeg moom mu am sos doom jooju ci la sosu.
Maanaam
Moo tax yow foo jaar mbir mi dana metti loolu. Sa rakk ji nag dem naa ba nekk mag, dem naa ba jur fi doom, juruti fi doom, ma xam ne mënatumaa dem fenn, ma tàmbalee sëy te Yàlla tax, macha Allah, benn tabaski sax jot na, sa papa amul xar, mu wuti xar te Yàlla tax jox ko ko te kenn yëgu ko. Jox naa sa xar sa papa sa xar te kenn yëgu ko, mu suturluwu ci, macha Allah, am ci bànneex lool, tabaskee xar ma te kenn xamu ko, mosuma kaa wax kenn. Jamono jooju nag ci la sa rakk ji sosu. Moo tax moom tamit macha Allah àdduna da koy jekkaloo. Kon yéen a bokk benn ndey, macha Allah, te bokk leen yaay. Ndax li ma liggéeyal kii liggéeyalu ma ko kii. Kon yenn saa bi ne liggéeyu ndey te mën kii mën naa jekku, kii bañ a jekku.
Dëgg la.
Kon jamono ji kii di sosu, innamal a'maalu bi niyaati. Jëf yëpp ya nga rawante ca fondement ba. Kon mi ngi noonu. Waaye tamit màcc ni dimbu dana tax dimbu weex. Teraanga bu jiitoo waxaale wàññil ma du ca am yoon. Yenn saa ñu may la jigéen, jigéen ji bañ a bëgg, mais teraanga ya ngay def na nga koy jàppee dana dem ba macha Allah dana wëlbatiku bëgg la. Ndax jigéen ñu bëri macha Allah ñoom yenn saa boo leen defee teraanga rek yaa leen moom. Góor mooy bëgg ba xëy dee na bëgguma. Waaye jigéen bu xasee mën a bëggul lu ne la cay daj. Waaye teraanga ja ngay def macha Allah di waxtaan ak moom di defal teraanga dana tax ëllëg mën naa dem ba wëlbatiku. Ndax moom bu ma dégloo nee na sax ca takk ga dañoo sobantal takk gi, te jigéen ñu bëri bëgguñ loolu. Sobantal takk gi, ñuy takk diw mu neex, takk diw mu neex, takk diw mu neex, ñu lay takk yow bëggoo waa ji sax, ñu boole ci sobantalaat encore. Kon ñàkk bëgg ma ngay gën a sori. Mu dee bëggul waa ji, teraanga ji na am. Ndax jigéen jar na lu ne sagal ko, ndax sag dafa baax, siggil ko, suturaal ko, bi day dem ba naan ah teema sëy te Yàlla tax teema day dem ba bëgg sax. Ndax lii nii bu ko fi rawee, est-ce que dana am keneen ku ko bëggee nii? Mais bëggul nga sobantawaat takk ga, macha Allah. Kon ñàkk bëgg dafay gën a yokk ndax da nga ko jàppee tax. Bi ma nekkee xale dama daan wax naan bëgguma doma daa. Benn bis toggal lañ ma doma daa ba ma añ ba pare, foog na maafe lañ ma toggal. Nekkatu yow doma daa ba ma njëkk a toggal, xaw ma fëriñ ba moo ñorul, xaw ma genre yi noonu. Ma lekk ko mu génn liku ma. Kon yow sax ne bëgguma doma daa, fekk na doma daa bañ la toggal a tax.
C'est vrai.
Ku mën doma daa bu ñëwee ba aay ci, macha Allah, dana neex. Yenn saa nga dig ñu naan ndar nam neexee ndar, nga ne ndar lan? Ndar neexul de, ndax da ngaa dem ndar ak na nga demee ndar ak fa ndar nekk ak fa nga xamoo kenn ca ndar ak la nga daj ndar. Moo tax ku ne ndar neex na nga jël yet, mais ndar ngay neex ba tey fa nga nekk ca ndar. Kon ndar ba ngay neex ba tey, waaye ndakaaroo ngay neex, sëy yaa ngi neex ba tey. Bu ñu la joxee jigéen daal bëggul wala ku góor, fexeel ba meeb ko ba waxtaan ak moom, tibb dugub di suy, tibb dugub di suy, mu lay topp. Bu yàggee mu dem ba dugg ca ngunu la te dootul mën a demati fanaan. Yoon saa nga naan man kër boo jógee suma jëkkër ji ni ma yërëmee, ni ma toppatoo, ni ma sagalee, ni ma suturaale, lu mu am jox ma ko. Wax dëgg Yàlla lii pour mu amaat ko fanaan day jafe lool. Kon mbir mi ay feem la la ñu yoree kër, waaye bul wex ni ab kaani fu la ju bëri daal. Dëgg Yàlla yorul soxna. Kon da ngay am fayda ba pare, xam fi ngay teg sa tànk, xam ni ngay naxtaanee jigéen. Ndax jigéen wax dëgg Yàlla boo leen naxtaanee rek yaa leen moom. Dañuy faral di wax naan du bëgg sax day miin, waaye mën naa bëgg tam dem ba ci yàgg macha Allah mu bañ, fekk na dafa kii. Xam nga bëgg du bañ dañ koy wax, waaye mën ngaa bëgg dem ba ci yàgg sip nga sip, te sip moom mooy mbir mi génn li ko la dootu la neexate. Waaye bu ñu amee lu ñu leen di jàppee daal ci feem, macha Allah, danañ dem ba danañu bëgg lool te dañ mën a waxtaan ak ñun ba bu ca bañal ameen sax mbëggeel dina mujj am mantulaay ba suñu sëy sëy bu neex.
Na waar daal. 88 628 89 90, ñu bës 2.